Jungle. Audio Jungle.
Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Tey nag ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax daal di ñëwaat seen émission wala seen entretien bi nga xam si ni saa su nekk dañ koy def. Nag tey mbokk yi, ñu ngi fii ci Géejawaay Njaareem Limaamu Laay. Tey nag bu ñu gisee ñu ñëw fii ci Géejawaay Njaareem Limaamu Laay, ndeket dafa am loo xam ne si ni am solo la. Moo tax ba tey rek ñu daal di fi déplacé, fas yéene leen ko wanale ni ñu koy defee saa su nekk. Nag noonu rek lañ koy defee ci micro bi, Mountaga Diallo, ngeen miin ma trop ci bile entretien. Tey mbokk yi, ñu ngi fii ci Géejawaay Njaareem Limaamu Laay, comme ni ma ko waxee rek, fas yéene fee wax seq ak ay waxtaan nag yu am solo, seet si ki nga xam si ni moom la ñuy wax Fodé Mbow Ngalla, borom jekk sikkim mel naa ni mu nekk nag ki nga xam si ni moom moo di président, waaye tamit nekk membre fondateur ci benn mouvement bi ñu tuddee Penco ak Askan Wi ngir suqali suñuy gox, nekk tamit coordonnateur des jeunes bu grande parti nekkee fii ci Malick Gakou ci Njaareem Limaamu Laay ba léegi. Fodé, bala may soxee ci waxtaan bi, ma bàyyi la rek nga nuyu ak sunu mbokk internet yi lay seetaan à travers RTV Dakar.
Jërëjëf Mountaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di nuyu sa technicien yi nga àndal, di nuyu d'abord waa Géejawaay, di nuyu sama commune, commune Ndiarème Limamoulaye, rawatina zone bi nga xam ne fi laa yeewoo, muy suuf su weex. Di nuyu tamit waa grand parti yëpp, di ci jiital sama coordinateur Ablaye Sall bi nga xamante ne moom mooy coordinateur u grand parti fii ci commune bi. Di nuyu tamit samay militant ak samay militante yi nga xamante ni nii tey jii suñu adhéré grand parti, man maa tax. Waaw, am na sax ñoo xamante ni ñi ngi ci biir émission bi teew fi. Waaw, di nuyu tamit sama yaay ak suñu waa kër yëpp ak sama waa koñ. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di leen jaajëfal.
Jërëjëf Fodé, tey ñu am mbégte ak contentement ñëw fa fii fekk si la ngir waxtaanee lu am solo comme ni ñu koy defee saa su ne. Nga sos benn mouvement, mën nga ñu ñëwal ci lan moo waral tamit mouvement bi daal di judd?
Waaw, mouvement bi nga xamante ni dafa juddu, xëy na day doog a feeñ, mais yàgg nañ cee liggéey ay at. Liggéey bi nag, soo déggee ay at la, parce que nit ki loo nekkul taalibe rek munoo nekk sëriñam. Ba Yàlla def fépp foo xamante ni daan nañ fa dégg mouvement ak ay association, Yàlla dogal na dem nañ fa tarbiyu fa, liggéey fa lu ñu fa war a liggéey, bañ am ci expérience bu baree baree bari. Ba tax na nag nit moom dafay màgg, te bitiku mbagg boo gis rek magasin moo nekk ci xol ba. Bi Yàlla dogalee nag jaar-jaar yooyu yëpp ñu def ko, après ci lañ toog xalaat, waxtaanal ñi ñu war a waxtaanal ñëpp, moo xam ci kilifa diine yi la, moo xam ci kilifa aada yi la, bañ am seen accord. Parce que ñun nag dafa am nu ñuy doxee, mooy lépp lu ñuy dugg rek dañ ci am kilifa, dinañ ci waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal bañ am ci ndigal. Biñ ci amee ndigal ak léegi nag mat na un an, ñu tax na ñu nekk ci di ci togg, parce que mouvement bi, boo xoolee tur bi sax, xalaat nañ ci lu yàgg a yàgg a yàgg. Ci lañ doog a am tur boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Pencoo ak Askan Wi ngir liggéey suñuy gox. Waaw, parce que dañoo jàpp ni àdduna lépp lu fi nit di def ci waxtaan lay tàmbalee. Léegi nag lan ngay def ak kan nga koy defal, mooy nit ñi nga xamante ni ñoom nga séqal àdduna bi. Waaw, ñooñu nag pour nga defal leen dara, da ngay waxtaan ak ñoom ba pare, ba nga xam ne ñoom di nga xam li ñu bëgg ak li ñu bañ. Ba tax na looloo tax ñu tuddee ko Pencoo ak Askan Wi. Léegi bu ñu pencoo ak askan wi ba pare, liggéey bi nag ci lay door a tàmbali, ndax boo waxtaanee ak ñoom di nga xam ñoom lan mooy seeni jafe-jafe. Léegi nag su ko defee ngi commencé liggéey bi ak ñoom, looloo waral Pencoo ak Askan Wi. Waaw, loolu daal de manière générale loolu moom moo sabab mouvement bi. Waaw, ay kàngam nag yu bari ñi ngi ci, ñoo xamante ni xam naa bu ñu demee fii ak ay mois ci kanam dinañ leen gën a ràññee, ñoo xam ne ñi ngi ci suuf di liggéey ak ñun. Ak ñi ma ko àndal nag, fi ma ko njëkk a ñi ma ko njëkk a àndal nag mooy samay dëkkandoo, samay xarit yi nga xam ne ñoom laa yaroondool, ñu ngi toog ñoom. Xam naa ci kanam sax du ñàkk dina am ñu ci jël kàddu. Ñoom laa yarandool ak samay jabaru bopp, samay jabaru xarit ak samay dëkkandoo, samay tànta, samay yaay. Parce que dañ ne nit lépp looy def rek na nga ko tàmbalee sa biir kër, doog a génn ci mbedd mi, ndax ñooñu rek buñ la jàppalee, ñooñooy sa ndëgër laay.
Mais boo jéggee ñooñu dem feneen rek, li ngay def dootul am njariñ. Ba loolu moo tax sax émission bi tey ma prévoir ñoom ñëpp ñu teew ci, ñi nga xam ni ñu ngi ñooy samay mag, ñooy samay xarit, ñooy samay àndandoo, teew fi ba tax tey di war a mën a am.
Dogguma la sax, mais dañu gis Sénégal mouvement yi bari na, te souvent mouvement yu bari aussi tamit dañuy am objectif au départ, mais suñu demee ba yàgg aussi da ngay gis ni dañuy wàcc seen yoon dem feneen. Est-ce que yooyu tamit yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, lépp maa ngi koy sóoraale, parce que jaar naa, nee naa la léegi ci njëlbéen wax bi, am naa mouvement yu bari yu ma jaar te demee na noonu. Li indi loolu nag mooy mouvement boo xam ne bi nga koy teg, ñi ngi ko àndal di ko samp, waxoo leen dëgg. Ndax da nga day bari koo xam danaan la mouvement de développement laay teg, social, ñu dem ba ci biir mu dugal ci politique, jaay mbooloo mam àndal dem yoonam. Mouvement bi nag damaa teel a wax ni mouvement politique la, ndax ku ma xam-xam ci grand parti bu El Hadj Malick Gakou. Mais du tee li muy nekk mouvement politique yëpp, politique dafa am temps bu muy am ak temps boo xam du ci am. Mais dinañ am temps boo xam ne ci développement la ñuy yëngu, di ci waxtaan, di def social, di def yu bari. Parce que bu ñu xuusee tuuti ci waxtaan bi sax, xëy na dinañ waxtaan ci mbirum programme mouvement beeg yooyu yëpp. Mais mouvement bi daal, nañ xam ni du ay caaxaan, parce que tëbuñu rek samp ko. Waaw, liggéey nañ ko ay at ba pare, ay borom boppam ci, ay kilifa ñoo ci nekk, ay kilifa. Te mouvement national la, du mouvement boo xam ni ci benn koñ la yem wala ci benn commune. Mouvement national la.
Mouvement bi mouvement national la, wax nga ko, mais en tant que tamit président, membre code fondateur, mën nañ xam à peu près ñaata nit moo ko sos?
Waaw, pour le moment daal, ñi ko sos, à part xëy na man mi ko xalaat, membre yi nga xam ne moom ñoo bokk ci njëlbeen gi, mat nañ presque 52 personnes. Te loolu bariwul sax loo koy gis ci mouvement buy doog a door, te tegaguñu bureau bi, tegaguñu bureau bi. Mouvement bi nag, li tax man la mouvement national la, fu nekk am nañ fa ay coordination pour le moment. Ndax boo demee fu mel ni Thiès, am nañ fa suñu benn jeune frère bu tudd Banda Gueye, moom moo fa teewal mouvement bi, te mi ngi ciy commencé di ci liggéey, di ci massifier foofu. Boo demee tamit fu mel ni Louga tamit, pare ko noonu, am nañ fa suñu benn tamit koo xamante ni moo nekk foofu di coordonner mouvement bi, te moom it même liggéey bi door na ko. Boo ñëwee fii ci Guédiawaye, comme fi la tàmbalee, boo demee Golf Sud, ku ci mel ni Idrissa Ly ma nga fa en tant que jeune, moom it commencé di coordonner affaire yi, di ko doxal normal. Waaw, boo demee Wakhinane Nimzatt gi, Khoudia Mbaye mu ngi fa. Nga dem Yëmbal, Nogoy Diop mu ngi fa, ñoom Ndéla Gueye, Jéy Mbaw. Boo demee Asecna mu ngi fa. Nga dem Gounass, Alimatu mi ngi fa. Nga dem Cité tamit noonu, parce que ñooñu ñëpp dañoo waxtaan ak ñoom ba ñu adhéré. Te ñoom ñëpp bi ñuy dugg, dañ cee dugg rek te Yàlla rek tax, ak ñu ànd pour développer fi nga xamante ni fii lañ dëkk. Waaw, kon loolu yëpp ay coordination loo xamante ni nii mi ngi dox pour le moment.
Nga sos mouvement bi yàggul dara, mu am dayoo bi mu am, mu am ay représentation au niveau national, mu nekk loo xam ne aussi yombut. Mouvement bi, ku ci bëgg tamit adhérer, naka lay def?
Waaw, ku ci bëgg adhérer, mooy ñi ngi waaj a def benn assemblée générale boo xam ni dañuy monter bureau bi provisoirement en attendant. Léegi dinañ defar ay carte de membre. Loolu nag assemblée bi ñoo koy décider. Suñu defaree ay carte de membre, xool carte yi ñaata lay jar, nga xamante ni kenn ku ci nekk boo bëggee adhérer rek, ci carte yooyu ngay jaar pour jënd ko. Su carte yooyu nag bu ñu ko defaree ba pare, ci comme ni ma ko waxee léegi, fépp fu ñu am ay cellules dinañ fa yóbbu lu mat 1000 cartes. Su ko defee ñu commencé ko jaay, distribuer ko, gën a wax nit ñi programme mouvement bi. Waaw, après nag xam naa ni ci loolu la ñuy jublu, def benn assemblée générale boo xam ne dinañ monter bureau bi, commencé jaay carte yi. Ci carte yee nga mën a jaar, waaw, après nga mën a ñëw bokk ci mouvement bi.
Dañu gis ni mouvement yi ñu leen di créer en général ay hommes d'affaires lañu wala ay chef d'entreprise, ndaxte mouvement ku nekk xam na dafa am lu mu laaj. Ndax am Fodé dafa am ku nekk ci ginnaaw, wala Fodé fu mu denc ay milliards te yëguñu ko?
Waaw, man de Yàlla rek moo nekk sama ginnaaw. Waaw, xëy na nag du ñàkk nit ñoo xam ne dañoo bëgg Fodé, yéene ko, am seeni moyen bopp yu ñu ko jàppalee. Waaye ñi miin Fodé xam ko, xam nañ ni Fodé moom yorul xaalis. Waaye nag àdduna, Yàlla ci boppam dafa bëgg ko am ngëm-ngëm, am dëggu ci li muy liggéey, am dëggu ci li muy def. Loolu boo ci nekkee rek te Yàlla rek tax, Yàlla ci boppam moom moo la ciy fekk si. Waaw, ba tax na mouvement bi daal, donte duñu ay homme d'affaires nag, waaye ay nitu nit ñi lañ. Waaw, lépp luñ ci bëgg daal, luñ ci bëgg a def comme financièrement, lu mu mën a doon rek, bu soobee Yàlla pare nañ pour def ko ci ak ñiñ ko àndal. Ndax mouvement bi nag mën nañuy tudd Fodé rek, mais ñi ci bokk ñëpp tamit, kenn ku ci nekk am na loo mën a apporter mouvement bi.
Ba tax na ci noonu rek la ñuy doxee ndànk-ndànk, parce que mbooloo mooy doole, ba lépp loo xamante ni dañ koy sóob rek ñu daan ko.
Kon bu ma déggee bu baax a baax, maanaam yéen noonu ngeen fas yéene travailler, mais est-ce que ba tey ci mouvement bi lay des, est-ce que tamit mouvement bi nañ ko xaar suba mu adhéré ci benn parti politique pour jàppale ko pour élection présidentielle yi nga xam ne si jub si nañ ko?
Waaw, mouvement bi moom adhéré na ci parti politique, muy grand parti bu El Hadj Malick Gakou.
Mais boo defee loolu te nit ñi tamit jógee feneen ak feneen, est-ce que tamit bu boobaa ñoom mouvement bi, wala il faut que nga bokk ci mouvement bi, dafa bokk ci charte yi quoi?
Non, bokkul ci charte yi, waaye maanaam mouvement bi li ci ëpp ci foofu la jóge, ci grand parti. Xam nga, sooy wax da ngay wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Waaw, mais dama ne la en dehors de grand parti, mouvement bi dafay continuer di liggéey beneen liggéey. Waaw, mais pour le moment nii ñu nekk ñun ci grand parti la ñu nekk, te membre yi ci nekk yëpp tamit ci grand parti la ñu adhéré. Moo tax ba tax na comme membre yooyu ci lañ nekk nag, te yàgg nañ koo bëgg a taxawal, ñu profité ci mën cee liggéey. Léegi nag keneen ku nekk ci beneen parti tamit te bëgg cee adhéré, mën nga ñëw nga adhéré ci, yàqalu ñu dara, parce que mouvement bi après dafa am yoon boo xam ne dina ko jël pour liggéeyal boppam. Parce que tamit nit ku nekk, li ma la wax léegi, dañoo am ambition. Peut-être mën nañ nekk ci biir grand parti, mais ëllëg mën nañ am ambition beneen boo xamante ni peut-être suñu ko grand parti joxul, ñun mën nañ ko dem defal ko suñu bopp en travers mouvement bi. Waaw, parce que loolu la rek. Nit koo gis ku nekk tamit am na lu mu bëgg ëllëg, ñaanul Yàlla di topp ci nit di dem di dem rek. Waaw, loolu moom mooy sabab mouvement bi, mais yàqul dara nga bokk ci beneen parti, bëgg a bokk ci mouvement bi, ñëw bokk, loolu amul benn problème.
Ñu gis ni tamit nga sos moom mouvement bi yàggut, nit ñi ñëw wuy si la. Naka la ko waa Njaareem Limaamu Laay apprécier?
Waaw, xam nga Njaareem Limaamu Laay nag sama gox la.
Mais faites attention de nga dikk bi ci wetu maire bi samp sa mouvement.
Waaw, maire bi moom sama xarit la, te xam na sama engagement ci commune bi. Am na ci loo xam ne sax ñoom bu ñu ko yëgee, ñoom dañ lay féliciter. Non, gasuma ay tànkam, parce que moom mi ngi def li mu war a def. Waaw, mais nag su ko deful tamit, ah, am na luñ ko waxoon moom, te xam na ko, ñun xam nañ ko. Waaw, non, waxuma damay jël maire bi, yeggaguma foofu. Waaw, loolu yeggaguma fa, waaye daal xam naa ni moom am na lu mu waxoon ci commune bi. Am na ci loo xam ne gisaguñu ko nag, te ñun am na luñ ko waxoon te dégg na ko, te bañ ko koy wax, waxuñu ko ci biir néeg, ci mbedd mi lañ ko wax. Loolu nag ñoo ngi fi di ko xool, di ko teg suñuy bët, waaye daal am na foo xam ne bu ñu fa tolloo rek, bu wax jotee rek dinañ wax, incha Allah.
Incha Allah, bu wax jotee di nga wax, mais yaakaar naa ne war nga mën a wax ci li nga xam si ni moom moo xew fii ci Guédiawaye en général, nga féq kook say naataango politique. Cohabitation bi naka lay demee par rapport ak mouvement bi? Benn mouvement dugg ci biir parti, lan ngay xaar parti bi defal ko mouvement bi?
Waaw, parti bi li may xaar ci mu defal ko mouvement bi nag bari na, parce que mouvement nag ku ko wax léegi wax financièrement, te jàpp naa ni comme ñun dañ fee nekk di liggéeyal parti bi, bëggal ko ndam, ah, kon jàpp naa ni ñun lépp lu ñu bëgg ci mouvement bi pour ñu dooleel mouvement bi rek, ah, waa parti bi dinañ ko def. Waaw, parce que tamit liggéeyuñu pour keneen. Pour le moment dañuy liggéey pour parti bi, di liggéey tamit pour mouvement bi. Waaw, te jàpp naa ne nag comme pour le moment ci parti boobu la ñu nekk, lépp lu ci war pour ñu dooleel mouvement bi rek ba mu gën a liggéey ak parti bi rek, yaakaar naa ne loolu waa parti bi dinañ ko def. Waaw, te xam nañ ko ñoom.
Léegi mouvement bi, est-ce que mën nañ xam mouvement bi am na maanaam siège, wala tamit par exemple ku bëggoon adhérer ci mouvement bi, ba ban numéro téléphone ngay woowee, wala su ku la bëgg jël directement, wala jot bëgg a jot directement le bureau provisoire pour mën a am ay renseignements supplémentaires, fan lay woote ak siège bi fan la?
Waaw, mouvement bi moom ku ci bëgg a adhérer wala nga bëgg am loo ci xam, mën ngaa woote ci 77 361 25 78, nga xam ne mën ngay jot directement sax. Waaw, beneen bi ci topp mooy siège bi moom, pour le moment amaguñ siège officiellement, mais siège bi pour le moment fii la nga xamante ni fi lañ ko sosee, mooy fii nga xamante ni mooy suuf su weex nekk wa Njaareem Limaamu Laay. Waaw, pour le moment moom mooy siège bi, te xam naa du yàgg dara dinañ def ay banderole yoo xamante ni nii dinañ ko fi def ba nga xam ne ku fi romb dina xam ne fii mooy siège du mouvement bi, incha Allah.
Léegi ban message par exemple ngay lancé suñu mbokku ki nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers RTV Dakar, di mbokku internet yi, par rapport ak mouvement bi?
Waaw, li ma leen di lancer mooy di leen sant d'abord, parce que ñun suñuy wax su jàllee rek mooy site internet wala rajo wala télévision moom moo ko mën a jàllale, parce que communication moom mënoo tëju ci néeg di ko def, da nga koy wax après ñu jàllale ko. Waaw, di leen di wax ni nga xamante ni ñi ngi ñuy suivre, ah, di leen woo ci mouvement bi, te xam ni mouvement bi bokkut ak mouvement yi nga xamante ni moom moo fi doon am, parce que lu ci ëpp da ngay gis mouvement yoo xamante ni bon, nit ki moom mooy am xaalisu boppam rek.
Créé ko di manipuler mbooloo mi fu leen neex. Waaye mouvement bi nag bokkul ak mouvement yooyu, parce que man mi nga xamante ni sax peut-être maa jiite mouvement bi, am na membre yoo xamante ni tey sax ñoo may may crédit may woote. Kon xam nga mouvement boobu mënta bokk ak yi fi jàll, parce que boo fekkee yow éléments yi ci nekk, xëy na ñoom moyen financièrement sax ñoom ñoo la ko ëpp. Kon yaakaar ni ñooñu sax mënoo leen a imposer lu leen neexul te mënoo leen a jaay affaire, parce que yow yorogoo dara. Xëy na dañoo am conviction, gis ni am na solo liggéeyal sa gox, ñoom ñëpp ñu ñëw adhéré ci pour ñu àndandoo nekk benn say liggéey. Kon maa ngi ciy woo ñëpp, parce que mouvement bi bàyyiwul Sénégal, fépp la ba international. Loolu mooy suñu yéene mu yegg fa, parce que tam suñu yéene suba ci Sénégal mooy fi nga xamante ni nii am nañ yéene yegg fa, fépp foo xam ne bu ñu fa yeggee rek dinañ mën a liggéeyal askan bi, fas yéene nañ teg fa suñ tànk te dem fa.
Voilà mbokk yi, mouvement baa ngi noonu mbay Pencoog Askan Bi, dégg ngeen leeral yi mu ci indi. Bu képp ku bëgg adhérer rek, boo toppee tegtal yi mu joxe, moom Fodé di membre fondateur waaye tamit jiite mouvement boobu ñaan Pencoog Askan Bi ngir suqali suñuy gox. Yaakaar naa ne suqali suñuy gox nag lu am solo la fii réew mi toll. Waaye tamit Fodé, ñeemu ma la dalal ba jóg te du ma la laaj fii réew mi toll, ndaxte da nga nekk sénégalais, nekk jeune aussi, nekk fii ci Ndiarème Limamoulaye, di yëngatu ci wàllum politique. Kon nu ñu def rek, danañ la laaj nga sànni si kaddu ci li nga xam si moom moo di actualité réew bi. Actualité bi nag duñ ko wax te duñu wax, mënuñu ko wax ba bàyyi te duñu wax violence. Yow, gatsa gatsa bi ñu woote ci Sénégal, jàpp nga ni lu normal la wala gatsa gatsa bi dañ ko war a teg ci suuf?
Waaw, man li ma mën a wax mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ñun politiciens yi, dama koy wax souvent, ah, moomuñu nit ñi te ñoo gën a néew ci réew mi. Am na ci ñoo xamante ni ay homme d'affaires lañ, jël seeni millions investir ko ci dëkk bi. Ñooñu bu violence amee ñu yàqal leen ko tamit, da nga leen di lor, lor seeni njaboot ak ñi nga xamante ne ay emploi lañ doon fa liggéey. Kon lépp lu ñuy def rek nañ ko defee ak xel. Waaye lu ñuy wax nag mooy gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi nekk di gouvernement président Macky Sall, moom nañ ko, moom dañ koy wax ni ko lii nga xamante ni nii moo am ci réew mi, nekk ñàkk dal gi, moom am na ci part de responsabilité, parce que moom moo yor état, moom moo yor doole, moom moo mën a dóor. Loolu nag bu ko tegee, xëy na peut-être jàmm dina am ci réew mi. Mais bu fekkee da ngaa nekk ci réew moo xamante ni réew mi dafa am kumba am ndey, am kumba amul ndey, maanaam réew moomu dafay jur violence. Parce que dama koy wax souvent, ñi nekk ak yow su ñu defee lu leen neex dara du leen ci fekk, mais ñu nekk ak yow lu ñu def nga jël leen tëj leen ci kaso bi. Te loolu franchement parler doxalul dëkk. Waaw, loolu daal moom nekk na loo xamante ni dañ koy ñaawlu. Teyit loolu kenn rek moo ci mën a indi jàmm, muy président Macky Sall.
Mais ñu jub si procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, procès en appel. Ñu war ko amal le 8 mai bi ñu jëm. Beneen procès aussi daal di taxawaat, Adji Sarr Ousmane Sonko. Mu mel ni Ousmane Sonko guddi yi mi ngi ci bët bu setagul, ndaxte li koy xaar ci kanamam yaakaar naa ni bëri na. Est-ce que ragaloo ni maanaam li mat butti bi màkkoon màttoon ki nga xam si ni moom moo di Khalifa Sall ba tee ko nekk candidat, Karim Wade aussi ñu tee ko nekk candidat, est-ce que jàpp nga ni Ousmane Sonko dina mën a nekk candidat ci li koy xaar?
Waaw, loolu moom li ma ciy wax xam naa ni du bari, parce que Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, peut-être ñoom ñaar am nañ problème ak justice, dem nañ ci première instance yi, àtte nañ leen. Non, man xaw ma ko tooñ ndax du ma justice, justice moom mooy àtte. Te première instance yi bi ñu fa demee àtte na leen, ñu jox Mame Mbaye Niang ndam, amande Ousmane Sonko. Ñu gis ni Mame Mbaye Niang loolu ñu ko jox satisfaire ko, mu defaat recours am bañ leen war a àttewaat le 8. Kon loolu yëpp dañ koy bàyyi ci loxoy justice. Kon ma nga fa lu nekk ci loxoy justice nag te pareegul, ñun mënuñoo am luñ ciy wax lu dul bàyyi ko justice. Beneen bi ci toppit muy le 16 bi, peut-être Ousmane Sonko doon na sàkku procès pour mu leeral, Adji Sarr doon na sàkku procès pour mu leeral. Kon indil nañ leen procès, yaakaar naa ni le 16 xëy na lépp lu lëndëmoon ci xelu askan bi dina leer, incha Allah.
Mais ñu gis Ousmane Sonko di woo ndaw ñi ci xeex, di génnee gatsa gatsa ay muy demee noonu ci réew mi mel ne Sénégal. Ñu dem ba Sénégal aussi, gis nga tout récemment imaamu bu grande mosquée bu Dakar nit ñi di ko attaqué ci ay discours bu mu yëkkati ci jouru julli it. Di naka nga mën a analyser responsable bu toll ni Ousmane Sonko, maanaam di woo nit ñi ci xeex?
Waaw, loolu moom d'accorduma ci ak moom, donte nag ci opposition bi laa bokk, mais man d'accorduma kenn di woo kenn ci xeex. Parce que ki ngay woo ci xeex, peut-être am na ci ñoo xam ne xamuñu sax lan la ñuy xeex. Tey dafay am ñoo xam ne dañuy profité ci xeex boobu, peut-être ñoom lijjanti wuñ Ousmane Sonko, mais seeni poste la ñuy lijjanti. Kon soo nekkee nit koo xam ne ñëpp dañ lay déglu, nga nekk nit koo xam ne boo waxee ñëpp ni gongo, lépp looy wax da nga koo war a xool bu baax a baax bala nga koo wax. Parce que Ousmane Sonko, loo munti wax ci réew mi tamit, Jeunesse bi jox nañ ko bopp. Waaw, jeunesse nag bu la joxee bopp, nga xam ñoom seen deret day tàng, duñ xalaat. Ah, yaakaar naa ni nga nekk kilifa, ah, sooy wax tamit na nga sóoraale bu baax jeunesse boobu, parce que bari na loo xamante ni nii am nañu ci ñàkk seen bakkan, am nañu ci blessé. Peut-être du ma ne sax dañoo perte, mais.
Ousmane Sonko nee na loolu garaaw ku dee sa yaay juraat.
Non, loolu moom garaaw na, parce que nag man mii sax, man mii di wax ak yow nii, bu ma sañoon sama rakk du dee, wala buy dee day dem ba day dee ci yoon, wala day dem ba am at yim am doog a dee. Mais nag ku sañoon sa rakk du génn ci manifestation ñu dóor ko bal mu dee, wala mu accident dee, loolu ku sañoon du ko am. Léegi nag loolu nga xam ne yow nangul ko sa bopp, waroo koo nangul keneen, parce que lépp lu am rek mën nañ koo waxtaanee. Lépp lu am, man jàpp naa ne war nañ koo mën a waxtaane ba nga xam ne jàmm dina ñëw. Moo gën woo xale yi ci mbedd mi, parce que woo leen ci mbedd mi tamit ñuy xeex, te la ngay xeex amaana sax mën na bañ a saafarawu. Loolu jàpp naa ne dootu ko jar.
Ñu dis fi maanaam fi réew mi toll, président de la République Macky Sall woote waxtaan muy dialogue national aussi. Loolu yaakaar naa ne yéen nag souvent dañ leen di taxé maanaam opposition de l' opposition, maanaam yéen dañ naan yéen da ngeen a far ci opposition bi, mais réellement gars yi ñu ngi leen di bett, dañ leen seen ànd bi sincère la.
Ñun ñan?
Ñun waa grand parti.
Non, ñun waa grand parti moom, xam naa ni logique bi ñu nekkoon depuis bi ñu quitté gouvernement Macky Sall ba léegi, logique boobu lañ nekk. Ndax depuis 2013 ba léegi, yaakaar naa ni kenn dégguñu ñun ñu wax li ñu wax lu wuuteeg li ñu waxoon démb. Parce que li may wax rek, amul homme politique bu fi munti nekk te mënuñu koo génneel VAR, sauf président El Hadj Malick Gakou. Kooku rek lañ mënta génneel VAR. Nit ñi nag baaxoo nañ di wax, parce que xam nga Malick Gakou dafa am jikko boo xam ne dafa nekk ci moom te kenn du ko dindi. Mooy yaru na, baax na, homme d'état la, am na expérience, te xam na bu baax waxtu ba mu war a waxee ak lu mu war a def. Nit bu mel noonu nag, peut-être sénégalais yi duñ la bàyyi xel. Sénégalais yi ñu ngi bàyyi xel ci ëpp coow, ëpp bruit, te amaana sax li ñuy wax rek naan bërigo bu def du yëngu, waaye bërigo yi deful dara rek ñooy xarang xarang. Mais nag képp ku naan ñun dañuy séq ak Macky Sall, xamoo li ngay wax, parce que yaakaar naa ni séq ak Macky Sall depuis 2013 ba léegi nga nekk ci opposition bi, yaakaar naa ni kooku boobu séq moom lu muy nuru. Waaw, kon ñun amuñu benn intérêt pour di séq ak ay Macky Sall. Te yooyu ñi koy wax sax, damaa yaakaar ni dañoo wérul rek. Waaw, dañoo wérul. Waaw, mais président Malick Gakou moom, fi mu nekkoon, ligne bi mu nekkoon, wàcc ko ba tey mi ngi fa.
Mais maa matal ngeen parrainage yi?
Non, mais parrainage yi commencé gul, commencé gul. Nee naa leen parrainage mosuñu koo manqué. Xam nga sénégalais yi dafa am lu ñu dul xam. 2019 men à part Macky Sall, menn Malick Gakou moo fi amoon parrainage ci 14 régions yëpp. Ñi ci des ñëpp ay 7 régions, 6 régions lañ amoon. Mais nee naa leen état dafay am ay renseignements généraux yoo xamante ni dañ koy wax li nga xamante ni moom moo ko mën a lor ëllëg. Mais moment boobu 2019, ñoom dem nañ ba xam ne suñu demee élection, bu Malick Gakou gagné rek, bu Malick Gakou bokk rek, ñoom dañ koy perte, parce que ñoom moment boobu ñoom xam nañ lépp. Looloo tax ñu éliminer ko. Comprendre nga, éliminer ko, éliminer Karim, éliminer Khalifa, parce que ñoom jàppoon nañ ne moment boobu ay Idrissa Seck, bon, amul yenn poids yi, Ousmane Sonko mi ngi doog a ñëw, mënu leen sonal, Madické Niang phénomène la, ñu jël ñooñu dugal leen, ñu ànd ak président Macky Sall dem. C'est-à-dire loolu la woon. Mais moment boobu ñun xamoon nañ ne am nañ parrainage. Waaw, mais nag comme dañoo nekk ci nguur goo xam ne dafay teg ay ndëgg sërëx saay su ne ñi nga xam ne ñoo ko mën a lor, noonu rek lañ mën a defee. Mais ñun xamoon nañ ne ñun parrainage mënuñoo kale, parce que nag boo demee 555 communes yi nekk Sénégal yëpp, am nañ fa ay représentants, moo xam jeunesse, moo xam adulte, moo xam lu mu mën a doon, mais grand parti mi ngi fa, teew na fa, te chaque jour ñu ngi ci ay action. Kon kooku mënoo koo téye ci parrainage. Waaw, kon dañoo defoon li leen neex rek. Mais nag suñu demee 2024 bi, bu soobee Yàlla dinañ xam ni lépp dëgg la.
Te li ci kanam rawati bët, te it mag moo xam ne si ni da nga tëdd jaaxaan di nelaw, yaakaar naa ni yow yàgg nañ ko ci Sénégal. Mais nag bala ñuy tëj rek, dañuy jox ñu fi teew di ay membres ci mouvement bi aussi, ñu joxe quelques témoignages. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat si yow, ñu daal di clôturer li nga xam si ni moom moo di entretien bi. Sëñ bi, fàttali ñu.
Waaw, man la Saliou lañ may wax, Saliou Diagne. Maa ngi dëkk fii si Ndiarème Limamoulaye, waaw.
Nga bokk ci mouvement bi nga xam ne mooy Pencoog Askan Wi ngir soxla suñu gox. Lan moo waral sa adhéré ci, nga adhéré ci mouvement bi?
Non, mouvement bi, suñu adhération ci mouvement bi dafa nekk ki ko jiite muy membre fondateur bi di Fodé Mbaw. Dafa nekk koo xam ne suñu grand la. Depuis booba léegi ñoo bokk koñ bi, mais xam nañ ne moom njëriñu quartier bi moo ko ñor ak lu suqali gox bi moo ko ñor. Ndax boo xoolee, gis nañ ko ci élection maire yi fi jàll, dafa taxaw jàkkaarloog maire muy Mor Woré, ñu ngi koy nuyu au passage, Mu jàkkaarloog moom, wax ko ay wax yoo xam ne ku ko dégg da ngay xam ne kii kat bëgg na quartier am, bëgg na gox bi, te dafa nekk grand boo xam ne dafa yaru. Ñun ay raxam lañ, mais day toog di waxtaan ak ñun, mel ne benn la daal. Te boo xoolee discours yooyu mu doon jàllale ci moment yi nga xam ne moom mooy élection municipale bi, daf ñuy touché ba moom lu ñu woo rek dañuy ànd ak moom, parce que dëgg la ñuy woo, ci lu suqali gox bi la ñuy woo daal. Waaw, loolu la woon quoi.
Mais nag nga gisee mouvement bi nag?
Waaw, mouvement bi moom, wax fa dëgg Yàlla, ba mu tàmbalee ak léegi mun nañ ne ay 2 semaines lay nekk, mais boo xoolee ba personnes yi si nekk ak nit ñi niñ ko ni ñuy jëlee seen temps di ko bàyyi si WhatsApp bi, nga xam ne ñii kat li ñuy dugg si nii am nañ si loo xam ne tey am nañ ci Pastef, am nañ ci dogu, te xam nañ ni incha Allah bu ñu àndee ak Fodé Mbow, lépp lu ñu bëgg ci gox yi, parce que yemul commune u Ndiarème Limamoulaye bi yëpp, ni mu koy waxee sànq rek, commune yëpp fii si Guédiawaye bëgg nañ am fa ay représentants, te ñu ngi koy commencé di ko def, di ko doxal, te incha Allah dina jàll daal, te mouvement bi incha Allah dinañ ko dégg fu kawe daal.
Kon mouvement bi yéen a ngi ci seen bopp daal.
Waaw, mouvement bi moom, wax fa dëgg Yàlla, gis nañ suñu bopp bu baax, ndax boo dégloo vocal yi, parce que ki nekkul ci biir mënul xam, mais ñun ñi nga xam ne ñooy toog taataan vocal yi, kenn ku si nekk bu waxee da ngay xam ne kat kii di wax engagement lay waxee, volonté lay waxee. Léegi te loolu bu amee ci ànd rek, loolu mooy lépp daal. Bu amee engagement ak volonté ak bëggante ak dëggu, day tax ànd bi day mën a dem ci kanam daal, waaw.
Ok, jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Waaw, waa kay, jërëjëf, waaw, merci.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Fàttali ñu tur bi.
Man la Moussa, dëkk Géejawaay, waaw. Di
Nga bokk ci mouvement bi ñu sos, naka nga gisee mouvement bi wala lan moo tax nga dugg ci biir mouvement?
Waaw, parce que ki ko sos, lu mu ànd doy na ma, lu mu def dama ciy sawar a bokk, parce que moom dafa yàgg a yëngu ci développement te mosuñu nax. Waaw, Olof nag day wax naan kuy raam di la yóbbu, bu amee oto yóbbaale la. Waaw, comme nag moom lu mu ñu woo dinañ am sawarte di ci ànd, di ko jàppale. Fu mu ñu woo daal, ñun moom rek la ñuy topp daal, pour mu gàtt, waaw.
Yow, lan moo la gën a neex ci Fodé?
Fodé, li ma neex ci moom, nit koo xamante nii la, du mer, mën na def ak ñëpp, te bëgg na njabootam, bëgg ñi nga xamante ni mooy ñi dëkk ci koñ bi. Boo gisee lii rek, li may wax war na kaa firndeel, parce que am na ci ñi jigéen ñi heure bi ku leen mën a dajale. Kon xam nga ni am nga solo ci sa gox, te lii nag yombul, mooy nga woote ñi ñëw dagg seen yitte ñëw toog, surtout jigéen. Góor sax garaawul, mais jigéen moom lu ko yëkkati du ay caaxaan. Waaw, man moom moo mën a woo ci ab politique mu wuyu ko. Waaw, lu mu ma woo nag moom dama ciy ànd ak moom ndax jikkoom, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñun kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di encouragé tamit. Waaw, di leen xam ne fi ngeen ñëw seen kër la. Waaw, ñun daal ñu ngi ànd, pour mu gàtt daal, ñu ngi ànd ak kii, ci moom rek la ñuy topp daal. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Ndour, waaye Ndey Buubaa lañ gën a xam. Waaw, ñun daal ñu ngi si ginnaaw Fodé rek. Fodé lu mu ñu woo suba ba si ngoon dinañ si ànd ak moom. Li ñaambee wax rek, jikko la ñuy toppee nit, te jikko mooñ doy, du defal dara nit wax ko. Fodé, depuis bi ñu àndee ak moom ba tey mosuma dégg Fodé moo wax li déggoo man ko man Géejawaay ñeme naa ànd ak yow fu ne. Drapeau am tilimul de, moom drapeau am tilimul. Loolu rek laa amoon lu ma si wax. Fodé daal fu mu ñu woo suba ba si ngoon, man de jaay naa samay nelaw ndax moom. Ah, ñu ngi si ginnaawam, ñu ngi si ginnaawam ba mu jeex. Gàkku fu mu ñu woo ñu wuyu ko. Ñun ñi doon dem si ndogu yii xam nañ ni ñun ñu ngi ci Gàkku daal, ndax moom rek moo fi sës, amul benn taas daal, takkul tilimul, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen waajuwaay bu baax a baax. Maa ngi tudd Ndaak Mbow, bokk ak Fodé Mbow ndey ak baay.
Yow nga bokk ak Fodé ndey ak baay, yow tey jii boo ñu doon defal ay témoignages Fodé par rapport ak engagement bi mu jël, loo ñuy wax?
Waaw, man moom su ma doon wax fii Fodé Mbow fii ba suba dama fi jóge. Dama naan affaire politique sax man nekkul sama affaire, waaye Fodé tax léegi ma sawar si politique bi, dugg si politique bi. Gis nga koor pas-pas bi yëpp dañu doon dem di waa kër Malick Gakou yi di dem ba koor gi jeex. Fodé daal moom jaral na ma lu ne, ndax day sama mag, bëgg ma, bëgg sama njaboot. Waaw, koy ñaanal nag lim sombi nii, Yàlla na ko si Yàlla jàppale si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waxal Abdou Mbaye moom ki daa war a wax ndax.
Waaw, maa ngi tudd Abdou Dieng, dëkk fii Guédiawaye, Ndiarème Limamoulaye, waaw.
Yow nga bokk ci bile mouvement ñu sos lu yàggut, lan nga ñu mën a wax ci mouvement bi ak ki nga xam si ni moom moo ko dirigé?
Waaw, mouvement bi ku ko dirigé, man ak moom ñoo dalee ànd ba nuy xale. Boobu mun naa ni comme ni ngay fàttalikoo nit, maa ngi ko xam jamono sàngam. Man sama ànd ak Maguette mënu ma koo fàttaliku, Ndax dañoo judd rek suñu borom boole ñu ba nu màgg tey, suñu borom def lu muy def ba taawam bu góor man la ko tuddee, muy lu rëy, du lu nekk lu rafet sama diggante ak moom. Te booba léegi dara ñaawul. Waaw, te nu ma ko xamee depuis boobu noonu laa ko xamee ba nii, amul benn changement, amul tamit benn xaar ma Yàlla suñu diggante ñu ñaar, waaw.
Kon kàddu gi mujj gi lan lay doon?
Waaw, xanaa di ko sant ak di ko gërëm, di ko ñaanal fu mu bëgg a àgg, moom moo xam, Yàlla na ko fa suñu borom bi àggalee. Waaw, mouvement bi nag man maa ngi si biir mouvement bi, si laa bokk. Man sax ay bokk ay mouvement moom xam na ni waaw du sama yite, mais moom da di kenn si man koo xamante ni si moom lu mu dugal loxo, man mun naa ni dama si dugg man kase, dama si takk rip, ndax mun naa ni moom nit doon na nit koo xamante ni si nitu dëggu la, ba pare nitu engagement la, ba pare tamit am na jikko yoo xamante ni si moo ngi si moom yoo xamante ni si mun naa ni bariwul si nit ñu ngi koy gis. Waaw, te yëpp mun naa ni bu ko nit boolee ba pare am yenn loo xamante ni si sumb na ko di si woo ay xaritam ak i àndandoom, kon man bokk ñëpp doona war a ñëw fekk ma si biir. Waaw, ndax moom nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ tamit si yéen, kontaan tamit si teewaay bi, di kontaan tamit si ñu fi teew ñëpp, di rafetlu tamit émission bi te di leen ñaanal. Ok, jaa ngeen.
De déjà dégg nga témoignage yi gars yi def, benn une minute rek loo ciy tegaat ci li nga xam ne ñoom wax nañ ko.
Waaw, ñoom dañoo baax rek, lépp lu ñu wax ci man ci baax rek mi ngi ci ñoom, parce que ñàkk ki ñaan rek moo waral ñuy wax, mais man moom ab morso laa rek. Waaw, ku jot fobeere. Waaw, parce que noonu laay doxee, parce que àdduna amul solo. Ñoom nag dañoo baax, liñ may ñaanal maa ngi leen di delloo ñaan gi, suñu borom yàggal ànd bi ba lépp loo xamante ni nii tey jii njariñ la ci mouvement bi ak ci politique bi ñu nekk, ñu bokk ko ñun ñëpp. Man damay wax ni su fekkee damaa nar a jariñu ci politique bi man kase sans ñoom, Yàlla bu ma ko fekkee. Waaw, loolu moom lu ma mën a waat la. Man xaw ma, maanaam li may def passion moo ma ci dugal. Te yow mii sax xam naa ne miin nga mu tuuti, suñuy faral di waxtaan lu bëri, dama naan la man politique passion moo ma ci dugal. Xëy na su ma ci xaalis fekkee suba daf ma ciy dab, waaye lu ma bëgg la. Waaw, waaye nag may ñaan suñu borom, parce que ñoom ñii ñëpp toog, niñ la ko waxee noonu la demee. Abdou Mbaye mii toog, ñoom ñëpp duñ ay politiciens, boo leen déggee ñu wax sax da nga koy xam, mais mennum man maa leen jaral ñu jóg di ko def. Peut-être su ma doxee woon neneen ci koñ bi sax wala may jaay affaire, te loolu sax mënuma ko, ndax ñu la yar, xam sa démb, xam ni ngay dundee, ñooñu mënoo leen jaay affaire. Waaw, kon suñu bàyyee seen lépp tamit ñëw di ma jàppale man mu xeebu mi, ah, dama leen di santaat, delloo leen cant gi. Waaw, muy Abdou Mbaye mi fi toog, Omar Sène mële, moom it dañoo yàgg, man ak moom ak Abdou Mbaye ñoo defandoo lépp, ba place bu ñuy liggéeyee sax nekk nañ fa 7 at. Kon ba tey bu mënee ñëw toog fii rek, da ngay xam ni diggante bi dafa rafet. Aram mii magu Abdou Mbaye la, Faat Dem mais sama soxna la, Daba Ndiaye mais mooy jabaru Abdou Mbaye, mi ngi nii. Waaw, première dame tamit mi ngi nii. Waaw, ndey buubaa moom ku ne xam na ni mel ci man moom, su ma siiwee sax léegi moom la. Waaw, fu mu toll daf may sagoo di wax sax loo xam man defuma ko. Waaw, ndax dafa nekk sama rakk bu baax a baax a baax, man ak magam bu góor ñooy ànd, waaye ni mu engagé woo ci man, man sax tellement daf maa jaaxal. Waaw, waaye loolu yëpp rek da nga koy delloo suñu borom, te xam ne nit moom, bu la nit ñi wër a wër a wër ba nga yaakaar ne yaa nga ca kaw, déedéet. Waaw, Baye Sall mais tamit noonu la mel ci man. Saliou Diagne moo toogoon fii léegi di wax, nekk na jeune moom it, kenn xamee ko politique, nekk jeune cadre nag, lañ koy gis ne cadre la, intellectuel au niveau. Waaw, wàccee boppam ñëw di nangu ma koy jiite, man mi nga xam ne peut-être sax boo ma bindaloon texte pour ma lire ko damay am problème. Waaw, kon loolu yëpp su amee da nga koy delloo suñ borom rek te bañ cee gis sa bopp, parce que àdduna liy yàqal doomu aadama mooy gis sa bopp, dem ba yaakaar nit ñi yaa leen moom wala da nga leen a gën wala nangam, fekk demeewul noonu. Waaw, xëy na Yàlla moo dogal rek nga initier affaire bi, gars yi ñëw topp ci, ñu fas yéenee liggéey dem. Mooy ni ma koy waxee, peut-être njiit mënta ñàkk, mais ñun ñëpp dañuy àndandoo rek liggéey. Waaw, loolu kase la. Kon sant naa leen seen teewaay, parce que dañoo bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yëpp, ñëw toog fii, te temps boobu mënuma leen koo fay. Waaw, comme nag ni ko gars yi di waxee rek, ah, di ñaan suñu borom defal ñu xéewal ñun ñëpp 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 ñëpp, ba nga xamante ni kenn ku ci nekk li nga ciy séntu nga am ci lu kawe sa njort. Waaw, ndaag mi tamit faaw ma sant ko, parce que li tax mooy bariwul ngay am sa rakk sax di dem ci affaire politique mu lay topp, mais boo xoolee événement koor gi, liñ doon def kooru pas-pas ci parti bi yëpp, moom mi ak ñoom ndey bu baax ñoo ko doon ànde. Man sax am na yoo xam ne déw ma, mais ñoom dañuy dem ba fi mu toll nii sax Ñoo ma gën a ràññeeku ci parti bi. Dañ may woo sax di leen féliciter, naan ma sa jeunesse féminine bi, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, gis nañ leen ci terrain bi. Te pour man àdduna noonu la, àdduna nit da ngay engagé wu rek, li ci des ci loxoy suñu borom la nekk. Waaw, nee naa kenn judduwul indaale li nga doon kenn, ñun ñëpp ñoo bokk ni ñu ñëwee. Waaw, ku ci nekk nag li ngay sabab ak li ngay yéene nit ñi, loolu la Yàlla di fay rek ëllëg. Waaw, ba tax na xëy na, waaw, xëy na man tamit loolu rek xëy na moo tax ñuy toog, parce que li may wax rek tëbuma teb def, dama koo tarbiyu ci ay nit, di leen topp, di leen yuuxul, di leen tagg. Waaw, te lépp defuma ko woon ngir intérêt, mais dama ko doon def ngir damaa war a am fu ma toll ëllëg. Te ñaan naa Yàlla ëllëg ñiy téye réew mi, man dama ciy bokk, ñoom ñii dañ ciy bokk. Loolu laa ñaan Yàlla. Te incha Allahu rabbi ak ñii ma àndal rek, yaakaar naa ni suba Fat Dem mais mën naa xëy nekk député Assemblée nationale, Ndaag mii mën naa xëy nekk député, Abdou Mbaye mii noonu, keneen noonu. Te liggéey dong la, bu leen jombale seen bopp dara. Waaw, bu leen jàpp ni lii jànguma mënuma koo def, jàpp leen ni fépp mën ngeen faa yegg. Waaw, affaire bi loolu kase la. Te ànd ngeen ak président boo xam ne am na fit, xam na fi mu jëm te ragalul. Te li ci dëkk bi xam naa ko, xam naa nu dëkk bi di doxee. Kon lenn rek a des, lëngoo nekk benn, fi ñu jëm ñu yegg fa.
RTV ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, RTV moom it maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax ci déplacement bi, ndax awma seen fay. Waaw, di leen ñaanal ñoom it télé bi nekk télé yu gën a mag fii ci Sénégal, parce que gis naa liggéey bi ngeen di def. Waaw, du fii rek ngeen ko defee, gis naa leen ci ñu baree bari ñoo xam ne ñu ñuy tudd lañ ci réew mi, ngeen dem ak ñoom di def ak ñoom ay entretien. Kon su ngeen déplacé woo ñëw fii, man it naa jàpp ni ñi ñuy tudd ci réew mi ci laa bokk rek. Waaw, parce que xeebu leen ma benn yoon. Waaw, xeebu leen ma benn yoon. Mënoon ngeen ni Fodé siiwagul, duñ dem ci moom, mais nag Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Di sant sa technicien bi, franchement ku baax la, Omar. Di la nuyu yow Mountaga Diallo, yow hors télé bi sax. Waaw, man ak yow moom, waaw, yàgg nañ te beneen affaire la daal, yow hors affaire u télé. Waaw, kon di la ñaanal yow it suñu borom kàttanal la ba yéene ji nga am ci média bi nga dem ba am sa télé bopp. Waaw, Yàlla na ko suñu borom def. Balaa may tëj nag, faaw ma sant sama yaay bu baax a baax. Waaw, sama yaay, di sant sama soxna, mi ngi nii toog, grande dame, jël ko gros plan. Waaw, mi ngi nii, première dame Naata Gueye, moom it maa ngi koy sant ndax jàppale na ma ci liggéey bi, parce que xam nga affaire mouvement ak affaire politique, réunion yeeg yooyu, heure bu ne dañ la yow. Toog naa fii benn 22 heures, waaw, ak jigéen ñi ci bokk ñëpp, Fodé Fodé, xam nga yooyu dafay xaw a metti. Waaw, benn toog naa fii benn jour, benn 23 heures, ñu woo ma téléphone ni ma réunion minuit. Jour boobu une heure laa ñëw. Yooyu boo nekkee ak sa soxna mu dem ba comprendre, te au départ nag daan nañ ci raak, waaye après comprendre na. Waaw, ay 2014 may doog commencé, nga xam damay dem proximité ba ay 2 heures du matin, mais su ma ñëwee dañuy xeex. Mais après comprendre na ne que man nekkuma ci ay caaxaan. Ba tax na moom it, waaw, mooy première dame daal, ñu ngi koy jaajëfal. Ak Pambaw mais di doog a wàcc, sama rakk la, moom it dafa bokk ci parti bi, kooru pas-pas gi yëpp àndee na ko soxna yi. Waaw, Bambey daa dem stade, comme dafa dem stade te fekkeewul sama kii bi kay, naa ko bàyyi noonu rek. Waaw, mais nag moom su ma demee di defi leneen, moom laay bàyyi place ba mu nekk fa di góorgóorlu. Te ci wàllu kii nu mu tuddati, excuse-moi, ci wàllu audiovisuel, des fois mu am lu ma ci defaral ak yooyu, ba ci logo kii bi sax moom moo ko defar. Waaw, kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, jërëjëf Mountaga.
Te jërëjëf mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati moom Fodé Mbow mu nga xam si ni moom mooy membre fondateur, waaye di jiite ci parti bi ak mouvement bi ñuy wax Pencoog Askan Wi ngir suqali suñuy gox. Fi mu ko yëkkatee nag dafa am solo, ndaxte ku nekk xam na ni gox yi temps yi dañuy soxla ku leen suqali, waaye tamit pencoo tamit mënul ñàkk ci am développement. Soo nee développement di nga wax waxtaan. Kàddu yi fi jëm nag mbokk yi, kàddu yu am solo la ni mu ko waxee ak témoignage yi nga xam si ni yëpp yëkkati nañ ko fi, mu nekk nag loo xam ne si ni lu ñu teg si ni bët la. Man mi liñ ci wax ci moom, yaakaar naa ni kenn gënuma placé ba tey pour wax si moom. Yaakaar naa ni man ak moom leneen la après caméra yi, waaye leneen la après, ndax su suma frère la, suma lépp la aussi, ñu seq ay relation yu jege. Ñu koy ñaanal nag ci mouvement bi mu sos, lépp lu mu ciy mbébét ak képp ku ci dugg li nga ciy séntu, Yàlla na ko Yàlla buur bi sottal. Du ñu tàggatoo nag te duñu gërëm ki nga xam ne si ni mooy sunu yaay booy nekk ci biir kër gi.
Ñu ngi koy gërëm moom bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam wala yéeguwaayam, ndaxte fu mu toll si ñun, xëy na sax dafa jàpp, waaye ko doon tey jii dina bokk si jotaay bi, ndaxte fu ñu seen Fodé wala Fodé dugg ak njabootam dugg ci, ku nekk xam na ni da ciy sawar lool car macha Allah. Ñun ñu lëkkaloo ak njabootam nag, xam nañ ci lu baax. Du ñu tàggatoo tamit te duñu tudd suñu soxna su baax si di Naata Gueye, moom mi nga xam si ni ba mu dikkee ba léegi dama naan sax woyu ay décembre wi moom la ko woyal, ndaxte dalinkoor dëgg moom la. Waaye nag ñu koy bàyyi ak Yàlla rek, di ko ñaanal lépp li nga xam si ni mu ngi koy séentu wala lu baax lu muy jëf, na ko si Yàlla wuy si, su fay ko ci borom bi mu koy lebal. Di gërëm nag mbokk yi nga xam ne aussi déplacé wuñ nekk fii nii, incha Allah, nekk fii nii ñëw seeteen si woon émission bi. Di leen wax rek, di leen jox dig daje, waaye di gërëm suñu caméraman bi nga xam si ni moom moo di Omar, moom mi nga xam si ni bu leeree car macha Allah moom la, waaye tamit bu wax ji jaaree yoon ba ngeen mën ko dégg yéen internautes yi ak téléspectateurs yi, ci moom mii la. Gërëm nag képp ku ñu doon déglu, waaye tamit lépp ay kàddu rek du defar la woon, di wax rek lépp lu ci juum aussi tamit ngeen xam ni suñu matadi la, waaye suñu yéene moo doon yeggee leen kàddu yoo xam ni képp ku ko dégg rek xam ni kàddu yu neex a dégg la. Lu ci jub nag suñu borom bi la. Mbokk yi, ñu leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen entretien ci entretien yi ñuy def ci biir Sénégal ngir Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf.
Audio Jungle.